إن الحمد لله نحمده أن هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ñoo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko sant lu Yàlla bu màggaayam, day seede di dëggal ni moom dong kot moo yeyoo ñu koy defal lépp lu ñu tudde jaam. Ñoo ngi julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ni li ko taxoon ñëw ci kaw suuf muy defar kaw suuf, rafetal jikko yi te jaare ko ci yërmande. Yonent boobee def na ko ci gën jaar rafet def. Demul bàyyi xeet bi lu bàyyi na leen ci diine ji nga xamante ni bu dégg ba ci ko ñooyam, du ca sànk lu dul ki nga xamante ni mooy ki fas yéene sànk. Gannaaw ci loolu, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu ànd ragal Yàlla. Ragal Yàlla bu ñu wéetee, ragal Yàlla bu ñu wéttalikoo, ragal Yàlla ci def ay ndigalam, ragal Yàlla ci bàyyi ay tereem. Bu ñu ragalee Yàlla, sunu àdduna dana baax. Bu ñu ragalee Yàlla, sunu àllaaxira dana yomb. Gannaaw ci loolu, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu ànd sellal suñuy jëf. Lu jëf rafet rafet, lu jëf bëre bëre, bu fekkee ba nga koy def Borom bi subhanahu wa taala dong ko taxul, yëgal ni jëf joojee jëf jooy ñàkk la ëllëg yawmal qiyaama. Te kat Borom bi subhanahu wa taala nee na ci hadiisul qudsi, ëllëg yawmal qiyaama, képp ki nga xamante ni yaa ngi doon jëf ngir leneen wala ngir keneen, danaa la wax ni la demal ca kookee wala ca loolee nga xamante ni moo taxoon ngay jëf bi nga nekkee ci kaw suuf, nga dem xool ne di fa fekk aw fay, te boo demee doo ko fa fekk. Gannaaw ci loolu, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu moytu loolu ñu tudde shirk. Bu ñu bokkaale Yàlla ci li muy def jëmee ko ci ñun, muy rububiyyaam, moom dong kot moo ko mën, moo koy def. Bu ñu bokkaale Yàlla ci li ñuy def jëmee ko ci moom, muy uluhiyyaam. Lépp luy jaamu Yàlla, bu ci xajal kenn, bu ci xajal lenn. Bu ñu bokkaale Yàlla ci ay turam ak ci ay melokaanam, moom Yàlla moo tudd ni mu tudd, moo mel ni mu mel, dara melul ni moom. Gannaaw ci loolu, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu ànd roy sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla moo ko wóolu, tànn ka, jox ko njub ngir mu baaxal kaw suuf, defari jikko yi. Yonent boobee laata muy dem, amul wenn yoon buy tax nit mën a baax bu dul yonent bi leeral na ko, wan na nu it naka la ñuy duggee ci bunt boobee. Amul wenn yoon buy tax nit mën a sànk lu dul yonent boobee wan na nu ko it, wan na nu naka lañ cey mucce. Kon kookee bu ñëwee jàngale ba dem, ba mu jàngale ñu bàyyi ko tey def leneen, la nga cay dégg mooy ñëwam amul woon njëriñ, te moom ñëwam njëriñ la ba mu jeex tàkk. Yàlla subhanahu wa taala moo ko tànn. Gannaaw ci loolu, biñ fiy jógee, ñoo ngi doon wax ci li nga xamante ni mooy li ràññetle jullit ak keneen, nga xamante ni melokaan la bu nekk ci moom, fu mu nekk mu war ko feeñal, te du toll ci benn situation bi nga xamante ni war na ko mën a nëbb ngir lenn wala ngir kenn ci yi nga xamante ni moom mooy ci affaire àdduna. Tey ñu fas yéene jël kenn ci ñi nga xamante ni dundul nañu loolu, te Alquran daal dina koy nettali ci li nga xamante ni mooy ci lu yaatu. Ñun ñëpp bu ñuy jàngat, xam nañ ni Alquran li mu indi li nga xamante ni mooy histoire wu yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, mu nekk histoire bu yaatu lool ci Alquran. Alquran indi turam lu mat 89 yoon, 69 fois Alquran indi na ko turam. Ci 25 saar. Yàlla nettali na ci li nga xamante ni mooy dundu Ibrahima alayhi salaam. Kon Ibrahima dundam lu yaatu la ci Alquran. Borom bi subhanahu wa taala aussi royloo nu ko, daal di koy royloo ki nga xamante ni mooy sunu yonent, wattabi millata Ibrahima hanifa, daal di koy royloo sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam ngir mu teg ci tànkam.
Ngir moom Ibrahima alayhi salaam nekkoon na ki nga xamante ni mooy royukaay ci wéetal borom bi subhanahu wa taala, mais nekkoon na ki nga xamante ni si royukaay la ci feeñal ngëm-ngëmam ak situation bu mu mën ci toll. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam dafa am yi nga xamante ni parfois mooy tënk nit ba fi mu war a feeñal ngëm Yàllaam wala mu assumer responsabilité bi, mu assumer li nga xamante ni mooy identité bi. Dafa am ay espace yi nga xamante ni parfois da koy tënk. Benn bi ci jiitu mooy li nga xamante ni moo la wër, di say waajur ak say jegeñaale. Parfois ñooñu dana tax faiblesse bi ngay am ak wàcc gi ngay am ci seen kanam ak ñàkk xam seen dayoo, fan nanu war a yem ci yow, dana tax parfois ñu dugal la ci loo warut a dugg, nga dugg ca ngir ni parce que paa bi la wala mère bi. Ibrahima foofu leeral na fa, dana ci ñëw. Boo génnee ci li nga xamante ni mooy ci famille bi, beneen espace bi nga xamante ni mooy tënk nit ba parfois sax mu bàyyi ay principe am, mu bàyyi ay ngëm-ngëmam ngir li nga xamante ni mooy li ko wër, kooku mooy pénc mi, mooy société bi, mooy li nga xamante ni moo la wër, ñi nga bokkal culture, ñi nga bokkal pénc bi, ñi nga bokkal koñ bi. Ñooñu parfois ñu tënk la ci seen doxalin ak seen ay tëralin ba tax ngëm-ngëm gi nekk ci yow nga war ko assumer, assumer say responsabilité, ñu tënk la ba doo ko assumer. Ibrahima leeral na foofu ban taxawaay lañ ci war a am. Bu dul loolu, parfois nguur lay doon, pouvoir lay doon, li nga xamante ni mooy taxaw ci sa kanam jàmmaarloog yow ba li nga xamante ni mooy sa ngëm-ngëm ak sa ay principe yi nga war a dund te borom bi subhanahu wa taala ni da nga ko war a gëm, nga fase ko noonu. Parfois pouvoir boobu dana taxaw jàmmaarloog yow. Loolu boo ci génnee, parfois dana nekk ñi nga xamante ni mooy, waxuma ñi la féete kaw ci sa famille, mais ñi nga xamante ni say doom lanu wala li nga xamante ni say soxna lanu. Parfois nga am ci ñoom faiblesse, am ci ñoom yërmande bu tax li la Yàlla sant ak melokaan bi nga war a doxale jëmee ko ci ñoom, parfois aussi nga am taxawaay boo ci warta am. Loolu aussi dafa nekk li nga xamante ni mooy yonent Yàlla Ibrahima leeral na ci. Bu njëkk bi mooy ngëm-ngëm bi nga xamante ni nit war na koo am te di ko dëggal, di ko saxal. Booy jàngat histoire yonent Yàlla Ibrahima ci Alquran, da ngay gis ni lu yaatu. Ibrahima dafa amoon benn baay, mooy baay bi ko jur wala juru ko bëriwul njëriñ. Ulama wu tafsir wax nañ ci, jarul sore, mais Alquran nee na: wa id qaala Ibrahima li abihi Azara. En tout cas amoon na baay bu tudd Azara, loolu moo ci am njëriñ. Azara nekk na ki nga xamante ni yar na Ibrahima, yàgg na ak moom, def na ci moom lépp li nga xamante ni jàpp na ni moom la ñuy def ci xale. Ibrahima màgg ci peggam ba dem sax ba am li nga xamante ni mooy yërmandeem, am li nga xamante ni mooy cofeelam. Mais Ibrahima bi muy màgg te xam ni, yëg ni Yàlla rek nga war a jaamu, waruñu jaamu keneen ku dul Yàlla, dafa yeewu ci pénc li nga xamante ni gis na ni baayam moom leneen lay jaamu lu dul Yàlla, te baayam boobu moo ko féete kaw. Mën na am sax moom moo koy dundal, mën na am sax moom moo koy yiir, mën na am sax moom moo ko dëkkal, mën na am moom moo ko yor. Waaye baay boobu daa wuuteeg li nga xamante ni mooy ndigalu borom bi subhanahu wa taala, daa wuuteeg li nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala tëral. Ibrahima daal di taxaw ci situation nekk ki nga xamante ni lii baayam di dox te mu wuuteeg li Yàlla subhanahu wa taala wax. Ibrahima du yëg faiblesse, du yëg tuuti, du yëg wàccuwaay, du yëg doyadi ba bàyyi principe yi nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala teg ci kawam ngir baayam bii nga xamante ni moo nekk ci wetam. Ndaxte kat baay bi moom Yàlla dafa def ni ci moom la la Yàlla jaarale, am na àq yu dox sa digganteeg moom, nga war ko sàmm it nag. Waaye yéen ñëpp nag dafa am ku leen boole yéen ñaar ñëpp bind, muy borom bi subhanahu wa taala, te kooku ay àqam kenn du ko jalgati, ay àqam moo féete kaw ci bépp àq. Ibrahima di wax ak baayam boobu, moo ngi wax ak baayam ci façon bu yaatu, di ko fàttali, di jëfandikoo li nga xamante ni mooy mantiq, lu aju ci wàllu logique, ci wàllu àdduna, aju ci wàllu xel, ngir fexe baayam mu dellu si ci li nga xamante ni moom la nekk. Alquran daf ñu koy nettali: wa iz qaala Ibrahimu li abihi aadara atattaxizu asnaaman aliha inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin wa kadalika nuri Ibrahima malakuta alsamawati wal ardi wa liyakuna min almuqinin falamma janna alayhi alleylu ra'a kawkaban qala hada rabbi falamma afala qala la uhibbu alafilin falamma ra'a alqamara bazi'an qala hada rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi addallin falamma ra'a alshamsa bazighatan qala hada rabbi hada akbar falamma afalat qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara alsamawati wal arda hanifan wa ma ana min almushrikin. Ibrahima alayhi salaam a ngi wax ak baayam ci logique, ñëpp daal di toog, ñëpp janoog moom ci misaal.
Ibrahima jekki saay rek gis li nga xamante ni mooy biddéew yi, mu ni man sama Yàllaa ngi, kii mooy suma borom. Boobu mu ngi jàngale. Mu jekki saa yi fajar jot, biddéew yi kenn gisatu leen. Ibrahima ñu leen déedéet, mënumaa jaamu li nga xamante ni day feeñ ak di làqu, kii mënul nekk suma Yàlla, lii tuuti na. Gannaaw ëllëg sa mu jekki saa yi gis weer wi, mu ni voilà, gis jat weer wi, mu ni sama Yàllaa ngi, bii moo gën a mag, ndax bu dee biddéew, mu ni biddéew bi moo gën a mag ci biddéew yi, kon kii mooy sama Yàlla. Mu jekk saa yi weer wi daal di dem, mu ni déedéet, mënuma jaamu li nga xamante ni dama koy gis guddi, bëccëg du ma ko teg bët, lii daal tuuti ci ma jaamu ko mu nekk Yàlla. Mu jekk saa yi gis jant bi, mu ni voilà, kii mooy nag Yàlla bi gën a mag, kon kii laay topp. Guddi jot gisatul jant bi, mu ni man mënuma jël samay soxla di ko wékki ci ki nga xamante ni bu bëccëg jotee ma gis ko, bu guddi jotee du ma ko teg bët. Ah, yéen sumay nit, li ma bëgg ngeen xam ko de mooy lii ngeen di bëgg jaamu, muy jant beeg weer weeg biddéew yi, xam leen ni nit mënu koo jaamu ndax mënul ci yéen dara. Man nag maa ngi dellu ci ki nga xamante ni moo bind asamaan, bind weer wi, bind jant bi, bind biddéew yi. Man kooku laay jaamu, kooku mooy ki nga xamante ni moom noonu war a jaamu. Waaye taxul baayam nangu. Kon Ibrahima njëkk na wax ak baayam tudd fi. Mu jekki saay baayam taxul mu nangu. Ibrahima daal di delluwaat wéet ak baayam. Alquran daf ma koy nett ci suuratu Maryam: wadkur fi kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyya. Yàlla nee na nettali leen Ibrahima dundub Ibrahim, parce que ku dëggu la woon, te yoonam képp ku ko bàyyi mooy képp ki nga xamante ni sax xel neexul. Alquran moo wax ni képp ku wàcc yoonu Ibrahima rek, yëgal ni yow soo bopp baaxul. Mu ni fàttalikul Ibrahima ba muy wax ak baay bi. Ku déglu Ibrahima ni muy wax ak baayam, nga xam ne ku ko yërëm la, ku yéene baayam àjjana la, ku yéene baayam mbaax la, même bu fekkee baayam teguwul ci yoon. Yaa abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'a. Yow sama baay, lan ngay jaamoo li nga xamante ni du la dégg, boo ko woowee du la dégg? Nan ngay jaamoo li nga xamante ni boo fi génnoon tey du la teg bët, du la gis, boo ko xoolee sax mu mënu laa gis? Nan ngay jaamoo li nga xamante ni amul benn njëriñ, mënu la bi indil njëriñ, mënu la dàqal lor? Yow suma baay. Te loolu mooy élément bu principal bi Ibrahima wax moom, mooy xamal baayam ci wàllu nit rek que ni nit warta jaamu ki nga xamante ni du ko gis, du ko dégg te amalu ko njëriñ. Parce que ku nitee rek war booy dem bay topp mbir, da nga koy topp ci parce que kii moom may gis wala moom may dégg sax wala amal na ma njëriñ. Mais déggu la, gisu la, amalu la njëriñ. Au contraire, yow sax yaa ko amal njëriñ. Ibrahima ni baayam nit ku nitee warta jaamu loolu. Yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Yow sama baay, maa ngi lay wax ci xam-xam bu leer que ni képp ki nga xamante ni topp na leneen lu dul Yàlla fii ci àdduna dana sonn, ëllëg àllaaxira bu dajeek boromam dana am jafe-jafe. Kooku xam-xam bu leer laa ci am. Yow suma baay, képp ki nga xamante ni toppul Yàlla fii ñu nekk ci kaw suuf, mu ni dana sonn kaw suuf, ëllëg yawmal qiyaam bu dajeek Yàlla dana am gàcce. Kon yow sama baay, nga la waay, même bu fekkee sa doom la, xam-xam bi ma yor te Yàlla jox ma ko mu nekk lu leer, ma am ci lu ma leer, topp ko. Boo ko toppee di nga gindeeku. Yaa abati, e yow sama baay, ba tey, laa taabudu sheytaan, bul topp seytaane, parce que bu fekkee seytaane moo lay digal ngay def, mu di la tere ngay bàyyi, yëgal ni yaa ngi jàmm. Bul topp seytaane, parce que inna seytaana kaana lirrahmani asiya. Parce que seytaane mii ki nga xamante ni mooy arrahman, déglul Ibrahim, baatu Rahman la jëfandikoo, muy ki nga xamante ni yërmandeem daa yaatu ba ñëpp xaj ci, kooku nga xamante ni pare na pour jéggal ku nekk, moom seytaane daa mooy kooku. Kooku nga xamante ni ñëpp mën na yërëm ñëpp ci nu ko soobee moom Yàlla subhanahu wa taala, mu ni seytaane daa mooy kooku. Kon yow sama baay, boo jëlee seytaane def ko mu nekk sab àndandoo nga di jaamu moom seytaane, bàyyi borom bi subhanahu wa taala, yëgal ni ëllëg di ngeen bokk li nga xamante ni mooy wàccuwaay. Yaa abati inni axaafu an yamassaka adabun min arrahman. Lii ma la wax, boo ci bàyyiwul xel, ragal naa ni mbugalu borom bi subhanahu wa taala dana wàcc ci sa kaw. Mbugalu borom bi subhanahu wa taala dana wàcc ci sa kaw, te bu boobaa du ma mën ci yow dara. Fa takuna li cheytaani waliya, nga daal di bokk ak ki nga xamante ni mooy ëllëg seytaane ci li nga xamante ni mooy biir safara. Waaye ba tey taxul bàyyam dégg. Qaala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ibrahima, sa wax ji ngay wax taxul ñu bàyyi de. Lii dama ko gëm te yàgg naa ci, te du tax ma teggi ci sama tànk. Digga nag boo bàyyiwul sunu yàlla yi ngay xas ak wax ju ñaaw yi ngay wax ci kaw, danañ la dugal ci kàmb, di la sànni doj ba nga dee, danañ la toroxal te danañ la génne dëkk bi. Qaala salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi. Li ma mën ci yow de mooy man ku ma woo ci ñaaw jëf du ma la ci wuyu, ci jàmm rek laay dox, dinaa la jégalu nag borom bi, ñaan ko mu jéggal la. Waaye Ibrahima ñaanam googu dafa sàkkoon yaakaar ni baayam dana mos a baax.
Waaye ba mu demee mu wóor ni baayam daa féttéerlu, Ibrahima dafa dellu ci gannaaw. Falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la awwaahun halim. Baayam dafa taxaw féttéerlu, Ibrahima daal di dañ ca la nga xamante ni mooy ci ñaan. Waaye la nga ciy dégg mooy Ibrahima ko amul yërmande la ci baayam boobee nga xamante ni taxaw na ci wetam. Ibrahima bi mu waxee baayam, baayam sottiwul, mu nar ko tënk. Bu doon ci ñun, di nga gis ku bëre dana def mooy Yàlla, mu ngi takku téere, mu ngi takku nomba, mu ngi def leneen, mu ngi dem ca xamb ya, mu ngi def ay saraxe ak yeneen ak yeneen yu ko Alquran tere, Yàlla tere. Boo ko waxee mu ni sama paa la, sama papa la wala sama yaay la, mënuma ci dara. Ibrahima nee na déedéet, bu dee sa papa baa mu nekk sa yaay, Yàlla tere la, mu ni bu ko ci topp, doo ko ci topp. Ibrahima leeral na ko. Ibrahima génn ci baayam, ñëw ci pénc mi. Pénc mi daal di koy nag takkal ko, ñëpp commencé di wax moom de dafa mooy baayam, toppul baayam, lii la baayam nekkoon, maamam ci lii lañu xamoon, moom mu ñëw indi beneen yoon. Pénc mi yëpp daal di taxaw, daal di sumb nag Ibrahima, yaakaar ni Ibrahima dana bàyyi, dana dellu gannaaw. Ibrahima daal di taxaw janoon ñoom. Watlu alayhim naba Ibrahim te suratu Shu'ara, id qaala li abihi wa qawmihi ma ta'budun, qaalu na'budu asnaaman fa nadallu laha aakifin, qaala hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun, qaalu bal wajadna abaana kazalika yaf'alun. Ibrahima daal di taxaw wax pénc mi, Alxuraan bi du ko netti ni ñëw na ci pénc mi, fekk baayam ak ñëpp taxaw, parce que baayam mënul ci dara, daal di koy jaxase pénc mi nag. Mu ni leen: yéen, est-ce que xam ngeen li ngeen di jaamu? Ñu ni ko ah, ñun yi ñuy jaamu te di ko defar, moo xam ci ñu ngi koy defaree bant, wala ñu koy defaree doj, wala ñu koy defaree or, wala ñu koy defaree xaalis, ñun dañ koy jaamu parce que ñun noonu gis ñun mu nekk suñu yàlla, amuñu leneen. Mu ni waaye yéen ñii ngeen di jaamu, est-ce que bu ngeen leen woowee danañ leen dégg? La ma waxoon bàyyi. Wala sax est-ce que danañ leen gis? Est-ce que yéen ñoom amal nañ leen njëriñ? Bu ngeen soxla woon ab njëriñ, mën leen ko xëccal ñu ñëw? Wala bu aw lor bu doon wàcc ci seen kaw, est-ce que ñoom mën nañ leen ko dàqal? Gaa yi amuñu tontu. Xam nga la mooy seen tontu? Qaalu bal wajadna abaana kadalika yaf'alu. Li ñu fekkoon paa bi di ko def ak mère bi, fekk ko waa kër gi di ko def, ci lii la ñu judd, ci lii la ñu màgg, mënuñu ko bàyyi. Amuñu tontu. Bu nu amul tontu, dañuy dellu rek ca la maam waxoon. Qaalu bal wajadna abaana kazalika yaf'aluun. Lii la ñu fekk paa bi ak mère bi di ko def, moom la ñu fekk suñuy baay di ko def, kon ñun mënuñu def leneen lu dul loolu. Ibrahima ñu leen déedéet nag, afara'aytum maa kuntum ta'budun antum wa abaa'ukum al aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yéen xam ngeen li ngeen di jaamu, yéen ak seen baay yooyu ngeen di wax ñu jiitu ña, yéen ñëpp yëg leen ni yéen a ngi ci réer. Te nag man du ma mos a ànd ak yéen ak lu ngi pression bu ngeen mënti teg ci sama kaw, te lii Yàlla bëgg du ma ci mos a ànd ak yéen. Fa innahu aduwwun li illa ala rabbil alamin, illa rabbal alamin. Lii dama koy noonoo, dinaa ci jàmmaarlu yéen ba fu mu yem neex, waaye man kenn rek lay jaamu, mooy ki nga xamante ni moo leen bind, moo ma bind, moo bind ñëpp. Mu mel ni gars yi dañ ne ko: waa Ibrahima, sa Yàlla jooju loo ci xaar, lan la mën? Mu ne alladi xalaqani fa huwa yahdi. Yàlla moomu de moo ma bind, keneen bindu ma nag dul moom. Mbind moom ci moom rek la jógee, keneen bindu fi kenn. Fa huwa yahdin, te it moo ma gindi, moo ma wan naka laay doxale sama àdduna, tàggat ma ci mu nekk lu naturel, ba soo tibboon xale, boo yëkkati woon ween jox ko mu dugal ko ci gémmiñam, boo tibboon lekk jox ko mu dugal ci gémmiñam, bu safoon bëgg dem gannaaw kër xam na na koy defee. Loolu Yàlla moo ci tàggat nit ci àdduna ba mu mën, moo ko tàggat it wan ko fi muy jaar ba mën a baaxal kaw suufam, baaxal li nga xamante ni mooy àllaaxira, jox ko xam-xam, jox ko mu gindeeku ba mën a jaamu Yàlla te du ko bokkaale ak leneen. Ibrahima ne Yàlla moo ma bind te it moo ma gindi. Parce que bi muy wax ak gaa yi, borom xam-xam yaa ngi taxaw, njibarkat yaa ngi taxaw, ñi Yàlla jox alal ñu ngi taxaw, famille ñu ngi taxaw, ñëpp ngi taxaw, te kenn ku nekk am na loo tëkkoo Ibrahima yaakaar ni mën nga ko def ci kawam. Ibrahima xamal leen ni leen bu dee mbind moom Yàllaa ma ko def, te it njub moom xaaruma ko ci kenn nag ci yéen, Yàlla rek moo ma mën a gindi. Walladi yut'imuni wa yasqi, bu dee lekk ak naan, bu kenn tiit, seen dërëm yi mën ngeen ko denc, ndax man Yàlla moo ma yor, moo may dundal, moo may jox ma lekk, moo may jox ma naan, ndax moom mooy huwa razzaqul matin, moom rek moom moo ko yor. Kon borom alal yi féete leen côté. Mu ni wa idaa maridtu fa huwa yashfin. Ñi yaakaar ne mën ngeen ma njabar wala ngeen yàq ma wala ngeen def ci man ba lu yàq sama àdduna, na seen xel dal. Feebar moom heure bu ñëwee ci man, Yàlla laa ci yaakaar, moom rek moo ma mën a saafara, ndax moom rek moo mën a saafara. Wa idaa maridtu fa huwa yashfin walladi yumiituni summa yuhyin. Ñi yaakaar ne nag mën nañ ma fett wala ñu def ma dara pour rey ma, na seen xel dal. Yàlla moo ma mën a faat, ndax du ma faatu lu dul waxtu wa dafa jot, te it ëllëg moo may dekkalaat, ma war a taxaw ci kanamam wax ak moom. Donc ku yaakaar ni mën nga ma mere ba rey ma te waxtu wa jotul, bu yeboo nga noppal.
Am ñeneen ñu yaakaar ne nag ñoom ñoo téye àllaaxira, ku ñu topp kay yow sa àdduna dana baax, sa àllaaxira baax, ñàkk topp kay mooy waral lii ak lii. Ibrahima ñu leen déedéet, walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma din. Man ki ma yaakaar ni ëllëg moo may musal, jéggal ma samay bàkkaar, kooku mooy Yàlla. Donc àdduna bi yaakaaruma fi kenn, àllaaxira yaakaaruma ci kenn, kenn ci yéen. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisaana sidqin fi l-axirin waj'alni min warasi jannati naim waghfir li abi innahu kaana min ad-dallin wala tuxzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u maalun wala banun. Ibrahima di wax ak li nga xamante ni mooy nit ñi, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu saxal ko, dëgër ko, ndax xam ne ni bisa ngi ñëw, alal ju bëri jii gaa yi yaakaar ak seeni pexe ak seeni mbir, mu ni du leen amal benn njëriñ lu dul ki nga xamante ni Borom bi subhanahu wa taala yërëm na ko. Te ku fa indi alal baa nga indi foo mbooloo, lu mbooloo ma jëriñ jëriñ bëri bëri du la jëriñ lu dul ku fa indi li nga xamante ni mooy xol bu sell. Yaxfirullahu lana wa ala man la nubuwwata ba'd sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Kon Ibrahima wax na ak penc bi, penc bi mënuñu dara ci Ibrahima, ndax mu ngi toujours collé wu ci ay principe, te pression sociale bi li muy bëri bëri teewul Ibrahima mu ngi sàmm ngëmam. Li mbir bi di metti metti, Ibrahima ngi téye ngëm Yàlla. Yaakaarul ci dërëmu kenn, yaakaarul ci pouvoir kenn, yaakaarul ci pexe kenn, yaakaarul kenn ci lenn. Moom Yàlla la jël léppam daal di ko koy jox, Yàlla yi daal di koy teel léppam. Ku jël sa lépp jox ko Yàlla, Yàlla teel sa lépp. Boo yaakaaree ku dul Yàlla, Yàlla teel la boppam. Boo amee yaakaar ci keneen ku dul Yàlla nag, moom mu retiré boppam, daal di lay bàyyee ka nga yaakaar ak la wala la nga yaakaar, te bu boobaa du mën ci yow dara. Ibrahima bi mu génnee ci penc bi, nguur daal di dajeeg moom nag. Mu war a dajeeg nguur parce que comme baayam mi ko jur mënul ci moom dara, penc mi wax na lu mënul ci Ibrahima dara. Léegi nag homme de pouvoir yee ci des, ñu ne nañu def ci moom pression, Ibrahima na mu delloo gannaaw. Ibrahima daal di dajeeg benn buur bu tuddoon Namruus. Buur bi dégg ni ko Ibrahima, dégg naa dafa am beneen yàlla boo fi woote ku dul man. Ibrahima ni ko waaw, man Yàlla ci ma xam wuute naa li ma dégg ci dëkk bi di ko def. Alxuraan moom koy nekk ci suuratu Baqara: alam tara ila alladi xaaja Ibrahima fi rabbi an aataahu llahu mulk id qaala Ibrahimu rabbi alladi yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibrahimu fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fa buhita alladi kafara wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Yàlla ne nettali leen ki nga xamante ni mu ngi doon werenteeg Ibrahima, te li ko ko may rek mooy nguur bu ko Yàlla subhanahu wa taala jox. Xam nga nguur dafa garaaw, day tax nit man di dootul nekk teg xelam, day yaakaar ni lépp mën na ko. Firawna mos nañ ko laaj: waa Firawna, fi nga egg ci mbonte nii, lu tax nga egg ci? Mu ne ñàkk gis ku ni ma arrêté rek, ñàkk gis ku ni ma arrêté rek. Lu ma def ñu ni ma baax, lu ma wax ñu ni ma loolu la, ñëpp naan ma yaa fi nekk. Yàlla natt ko ci ulama dañuy nettali borom xam-xam yi, Firawna toog na 40 ans yu mu mosul am bopp bi metti. 40 ans yi nga xamante ni boppam mosul metti, kooku beew na. Mu yaakaar ni tout est permis, ndax léppam ci disposition, armée beeg doole jeeg institution yi, lépp daje ci loxoom. Moom Firawna mu def lu ko neex. Namruus looloo ko dab, mu dajeeg Ibrahima, mu nekk lu tuuti ci kanamam, waaye Ibrahima ay principe am moo ëpp solo dispositif bi mu gis ci kanamu ci nga xamante ni mooy Namruus. Mu ne ko man Yàlla bi may jaamu de mooy ki nu bind, te it moo ni rey. Namruus daa ni ko ah, man damay bind di rey, damay dundal di rey. Mu ne ko loolu nan la yaa mu daal ni indi leen ma ñaari jaam. Am na mu fassiru ñu ko nett, ñu indil ko ñaari jaam, mu daal di rey kenn gi, ni gis nga rey naa kenn gi, bàyyi naa kenn gi mu dund, kon damay dundal di rey. Ibrahima daal di bàyyi, waxu ci. Ni ko man de ki ma bind, fa inna Allah, xam nga fee dafa ne ko rabbi alladi yuhyi wa yumiit, rabbi la ko wax, mais fii dafa ne ko fa inna Allah, man Yàlla gi may jaamu, yati bi shamsi min al mashriq, mooy ki nga xamante ni mooy yee jant bi ci penk. Léegi leen laa la sant, fatti biha min al maghrib, boo ko mënee rek fexeel na jant bi yeewoo soow. Fa buhita alladi kafar, mu xam ni idée mënutul am, mënutul avancé, mu weddi Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ni inna Allaha la yahdi al qawma al fasiqin. Kon Ibrahima jàmmaar noog li nga xamante ni mooy les hommes de pouvoir par principe ak ngëm-ngëmam, ba tax na mënuñu egg ci pas-pasam. Xam nga Namruus moomu fu mu mujjee, borom xam-xam yi nettali nan ko. Nee na Yàlla bi mu ko fas yéenee daaneel, parce que Yàlla dafa yor dispositif bi nga xam lu mu bëgg defar defar ko, lu mu bëgg yàq yàq. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Dispositif bi muy teg Pour bu bëggee bouleverser mbir, doo ko xam. Parfois yi ngay nekk avantage mooy mujj nekk ay obstacle. Yi nga jàpp ne avantage la ñooy nekk obstacle yi lay daaneel. Namruus dafa xëy suba boppam di metti, Yàlla nattoo ko, nee na benn yoo bu dugg ci boppam, nekk ci bopp bi di yëngatu, xamatul lan lay def. Xoolal Yàlla, ku toll ni Namruus dem ba jàppee ni boppam mooy Yàlla, Yàlla yónni rek benn yoo bu ndaw mu dugg ci bopp bi, perturbé ko, xamatul lan lay def. Conseil yu bon baaxul. Waxoon naa la, gis nga ku jiite nguur, moytul ñaar ñi, hamaniste yi ak harouniste yi, les affairistes, ñi nga xamante ni seen intérêt bopp rek dong leen tax. Loo wax ñun la defal, mën na nekk. Foo wax ñun la mën nga fa yegg. Moytul ñooñu ak ñi nga xamante ni ay poste leen tax a jóg. Ñaar ñi baaxul. Lu yàqu ci kaw suuf ñoo ko yàq, te ku daaneel ñoo ko daaneel. Gis nga ñooñu àndoon ak Namruus, ñoom ñoo ni ka non, non, lii yomb na, bopp bi bi lay sonn da nga koy dagg, ñu remplacer ko ak boppu or. Ñu daal di koy defaral boppu or. Ñu ni ko léegi bala nga koy tàmbali, da nga koy natt ci bopp keneen. Ñu indi benn jaam, dagg bopp bi, jël or bi teg ci, Yàlla nattu leen mu dund. Ñu ne kaa kon mën na ne daan dagg bopp bi daal di la ci tegal bi. Bi ñu ko daggee boobu la wujj Yàlla, bi ñu koy dagg boobu lay wujj Yàlla. Gis nga pouvoir dafa doy waar. Boo ci nekkee, daggitu mbiru Yàlla la, Yàlla moo koy jox nit. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Bu la koy jox ci yomb la la koy jox, waaye gis nga bu koy nangu te fas yéene woo ko delloo, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, da koy rocci, da koy xëcc, nga daanu daanu bu ñaaw na te jaru ko. Ku Yàlla dénk pouvoir, jox la doole, jox na la lenn ci li mu yor moom Yàlla moomee la xam doxale ko ci ni mu ko bëgg rek, et tu sors par la grande porte. Boo ko doxalewul noonu, bu ko Yàllay nangu, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, dala ciy booleel, wa tuzillu man tasha, dalay doyadil te dootoo tekki dara. Loolu moo dal ki nga xamante ni mooy Namruus, parce que dafa jàmmaarloog Ibrahima, te Ibrahima Yàlla la àndal. Ibrahima daal di dem nag, yaakaar ni jeex na, Yàlla ni ko jeexagul. Ñi nga xamante ni ñoo la gën a jege, muy say jege ñaale, say doom, parfois ñu gàllankoor kàtt nekk li ci yow gàllankoor. Innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Yàlla ne ko Ibrahima, li ci des léegi mooy comme que échelle yëpp jàll nga ci, dama lay nattu léegi. Sa jabar jii jëndee ko dëkk bi, nga yóbbul ma ko ba ca àll bi nga xam dana nekku fa, nga teg ko fa. Ibrahima jëlee jabar ji yóbbu fa nga xamante ni mooy ca Makka, dara nekku fa. Mu nekk fa moom benn diir, xëy suba ni jabar ji maa ngi dem. Mu ngi ànd ak doom ju tuuti ju tudd Ismaayil. Ah, soxna Haajara ni ko Ibrahima da ngay dem? Mu ni ko damay dem kay. Mu ni ko Ibrahima, fi nga may bàyyi? Mu ni ko fi laa lay bàyyi, Yàlla ko sant. Di dox di dem. Mu ni ko Ibrahima, da nga fi bàyyi? Mu ni ko waaw, damay dem. Mu ni ko Ibrahima, fi nga may bàyyi? Mu ni ko waaw. Ba man ñetti yoon. Mu ni ko xanaa Yàlla la ko sant? Mu ni ko Yàlla moo ma ko sant. Soxna si daal di toogaat, parce que Ibrahima ko waajal waa këram. Waajal waa këram moo tax ñu xam lu ko Yàlla sant ak lu ko Yàlla sant. Waajal waa këram moo tax njabootam xam Ibrahima mooy kan. Waajal boppam moo tax Ibrahima mën a jàll étape yëpp. Ibrahima bi mu demee ba gisatul kenn, metti na, waaye Yàlla ko sant, foog mu def ko. Dem ba gisatul Ismaïl, gisatul Hajara, taxaw tàllal loxoom di wax ak Yàlla: Rabbana inni askantu min dhurriyyati bi waadin ghayri zi zar'in inda baytika al-muharram, rabbana liyuqimu salat faj'al af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala Allahi min shay'in fi l-ardi wala fi sama. Ibrahima ngay jàppatu di ñaax, di wax ak Yàlla, di ko wax soxlaam, di ko gaaral ay soxlaam, ni ko yow Yàlla, maa ngi bàyyi suma njaboot ci espace bi nga xamante ne lekk nekku fa, naan nekku fa, mbay amu fa. Maa ngi ci jublu nag ëllëg ñu mën a taxawal li nga xamante ni mooy julli di la fa jàmm ci sa wetu kër ga. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga jël xolu nit ñi jëmale leen ci foofu, ñoom ñëpp ñu di fa daje. Ibrahima di ñaan, di wax ak Yàlla, ñaanam nga nangu na. Ibrahima dem na ba ci biir ñaan nga: rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitab wal hikmata wa yuzakkihim innaka anta al azizul hakim. Loolu moo mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc Ibrahima, étape yi nga xamante ni mooy étape bu nattu yi jàll na ci. Yàlla xëy suba ni ko Ibrahima, rendil sa doom. Ah, Ibrahima nag war a dund beneen épreuve bu mujj. Yàlla nee na ko bàyyi fi sa njaboot nga dem. Mu bàyyi leen fa diir, mu dellu si waat. Xale bi màgg ba toll ci niveau wu sopp ko, bëgg ko, mën a dox yónnent, commencé am njëriñ. Yàlla ne ko Ibrahima, rendil sa doom.
Ah, problème am. Yow dem nga ba mag, daanaka am nga 100 at ak lu teg, sa soxna sore na lool, nga soogaa di am doom, ñu may la ci doom, Yàlla xëy suba ni la rendi. Ànd ak Yàlla yomb, ànd ak Yàlla lu jafe la, ànd ak Yàlla yombul de. Ku yaakaar ne ànd ak Yàlla lu simple la, da ngay nax sa bopp. Ñi gën a bëgg Yàlla la Yàlla gën a mën a nattu, ñi sàkku jege Yàlla la Yàlla di gën a mën a nattu. Ibrahima, Yàlla ne ko rendil sa doom, mu tëral doom ji, wax ak moom, doom ji nangu. Yaa bunayya inni araa fi lmanaami anni azbahuka fanzur maada tara, qaala yaa abati if'al maa tu'mar. Gis nga teggin nga Ibrahima joxoon baayam, moom la ko doomam delloo si tey. Li baayam di bon bon, yaa abati la ko doon wax. Moo tax it tey bi mu tëralee doom fas yéene ko ren, romb ni doom ji ni ko yaa abati, yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin. Defal li la Yàlla sant, danaa muñ de. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha la huwa al-balaa'u al-mubin wa fadaynaahu bi dibhin alim. Kon Ibrahima jàll na beneen étape. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, bi ñu nangoo ndogalu Yàlla ñun ñaar ñëpp. Xaa ki nii rendi, d'accord nañu rendi ko, kii rendi pare na pour rendi. Yàlla ne ko Ibrahima, li ma jublu ci yoon matal nga ko. Nii nag laay fayee gaa yi rafetal. Tey maa ko def mu nekk natt wu rëy. Dinaa la wërsëgale remplacer la gone gi kuy wu mag. Looloo indi tabaski. Moo tax étape yi ku ci jaarul boo tabaski da ngay wut yàpp rek, da ngay wut yàpp rek. Tabaski dafa am sens, dafa am lu xew ba tabaski am. Tabaski conséquence la, du cause. Dafa am lu xew jeexintal ci tabaski, Yàlla fayee ka tabaski, mais du lu jekk saay rek créé wu noonu, déedéet. Nattal sa bopp ci Ibrahima par rapport ak état yi ma wax nii: sa pas-pas, sa digganteeg sa waa kër, sa baay, sa ñi la jege, sa pas-pas ak pénc mi, sa pas-pas ak ñi lay wër ci kaw yow pouvoir, sa pas-pas ak faiblesse bi nga war a am say doom. Est-ce que sàmm nga pas-pas boobu? Ku mënta julli waxtu, julli waxtu, yow fajar dem jàkka ji, bu tabaski jotee nga jënd xar bu rëy, looy wut yàpp. Tabaski julli fajar moo gën nekk farata tabaski. Julli fajar moo gën a nekk farata tabaski. Yow nga am faiblesse yu dem jàkka fajar, wala doo julli waxtu, doo sox julli. Tabaski jotee ngay reyante aw xar bu mag, yow yàpp ngay wut. Moo tax Yàlla waxoon te ca wax lan yanaala Allahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa, man soxla ma yàpp ak deret bi, yéen a ngi yittewoo, walakin yanaaluhu taqwa minkum. Li leen motivé ngeen leen di loolu moo ma tax. Kon Yàlla subhanahu wa taala dafa am lu tax lum nu sant, mu sant ko. Ibrahima, étape yi mu jàll yëpp dafa sàmm identité bi. Moo tax Yàlla def ko inni jaa'iluka linnaasi imaama. Yow mat nga njiit, maa la def nga nekk njiit. Ku jaarul fii kenn warul la tuddee njiit. Kon natt ci digganteem ak Yàlla mu am ay faiblesse, normalul, jaarul yoon. Nga natt ko ci digganteem ak waa àdduna mu am faiblesse, jaarul yoon. Kooku boo ko tuddee njiit da ngay nax sa bopp. Yaa ko tuddee njiit mais bokku ci. Bi Ibrahima jeexal Yàlla ni ko inni jaa'iluka linnaasi imaama, def naa la nga nekk njiitu gaay ndax yaa leen mën. Qaala wa min zurriyati, Ibrahima ne ko mais suma njaboot nag? Yàlla ne ko laa yanaalu ahdiya zalimin, man suma pouvoir bi may joxe kenn du ko doon. Li Yàlla yor kenn du ko doon ci deret. Ku yaakaar ni da nga koy doon ci deret da ngay nax sa bopp. Li Yàlla yor kenn du ko doon ci deret. Yonent Yàlla Muhammad kenn doon du ko ci deret. Ñi ko doon ci xam-xam ak ci tolluwaay nañ ko doon. Aboubacar bi muy doon yonent bi ci xam-xam ak ci pouvoir la ko doon ak ci tolluwaay, mais doon wu ko ci parce que ñoo bokk deret. Yàlla kenn du ko doon, yonent bi kenn du ko doon ci deret. Diine ji kenn du ci am cër ngir deret, kenn du ci am cër ngir deret. Moo tax Ibrahima foofu la tolloon, Yàlla def ko mu nekk njiitu gaañ. Kon nanu jàngat suñu bopp ci Ibrahima ak par rapport ak état yi ñuy jaar, natt suñu bopp ci ngëm Yàlla ak Ibrahima. Yàlla bi Ibrahima jeexalee dafa ni wattabi millata Ibrahima hanifan. Yonent Yàlla Muhammad mu ni ko mu ni ko bu la neexee royal Ibrahima de, ku xam yoon wi la. Ibrahima mu ni ko waaw, mu ne ko ku xam yoon wi la, roy ko. Yonent Yàlla Muhammad def ko mu nekk royukaay, Ibrahima nekk xalilu Rahman. Kon nanu natt suñu bopp ci jaar-jaar bii. Imaam yi dañu ñëw ci tabaski beeg taxawaay bi dañ ci war a am, mais sensu tabaski dafa am sens, dafa am philosophie, am lu ko tax a jug. Buy jot nañ ko jàngaat, jàngaat dundu Ibrahima, jàngaat Ibrahima lu mu jëflanteeg waa këram ak fu mu jaar ba egg ba am li mu am. Alquran wax na ko, yaatu na ci. Bu ko defee bu boobaa danañu mën a xam sensu dëgg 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 tabaski ak jëf yi ñuy def. Yal na Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. Rabbana atina.